الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, nuyoo bi gën a sell, di sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi, di leen ci ziyaar, ñaan sunu borom mu nangul ñu mbooleem jëf yi ñu fi def yépp. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa bind góor, bind jigéen, te ñoom ñaar ñépp seen cosaan doon Seydina Aadam mi nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yépp. Mu bind góor muy Seydina Aadam, ginnaaw bi mu bind ci moom jigéen muy Hawa, ginnaaw bi mu bindaat ci ñoom ñaar ñépp ay góor yu bari ak ay jigéen yu bari. Bi mu bindee góor bind jigéen nag, li nga xam ne mooy lim leen sant wàcc leen fii ci kaw suuf, te mooy jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, bañ ko bokkaale ak kenn. Loolu mooy li tax ñu wàcc leen fi. Yàlla nag bind bi bind góor bind jigéen, kenn ku ci nekk dafa am lu mu waral ci yow, am ci loo xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo ca yam, am ci loo xam ne daf ko waral ci góor waaye wàcc ko ci jigéen, am ci loo xam ne it da ko waral ci jigéen waaye waralu ko ci góor. Li nga xam ne da leen koo bind ñoom ñaar ñëpp nag te yamale leen ci, la ci jiitu mooy topp Yàlla. Topp Yàlla nag te mooy jaamu Yàlla, sax ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu dafa nekk loo xam ne Yàlla daf koo sant góor, daf koo sant jigéen, ñoom ñaar ñoo ca yam. Képp koo xam ne jëfe nga ko nim la ko digalee, Yàlla dina la ca fayee lam la ca dig, te mooy aljana. Waaye képp koo xam te ni itam defoo ca lañ ca war a def, Yàlla tëkku na la ci lam lay tëkkoo muy am mbugal ëllëg yawmal xiyaam. Yaa nañ suñu borom musal ci loolu. Bu ko defee itam am na ci ay warugar yoo xam ne da ko waral kenn ki te waralu ko ca kaja des, am ci loo xam ne itam safaan ba la. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bi mu bindee ñoom ñaar ñëpp muy ñaari xeet yu wuute, kenn ku ci nekk am ay lu ko wuutale ak moroomam, moo xam ci wàllu bind, moo xam ci wàllu bind, waaye itam moo xam ci wàllu xel, muy wàllu psychologie. Yooyu tax na am yoo xam ne daf ko waral ci góor te waralu ko ci jigéen, waaye am ci yooyu da ko waral ci jigéen te waralu ko ci góor. Yàlla def góor moom moo kawe ci jigéen ci mbooleem loo xam ne lees war a taxawe la, muy wàllu kilifa. Kilifa bu ci desee, Yàlla góor la ko sant waaye sant ko jigéen. Lépp loo xam te it lu ñu war a gàddu la, muy responsabilité, wala lu mel ne wàll sonn dem wuti ak xeeti yëf yu diis yooyu, yooyu yëpp Yàlla góor la ko ci góor la ko aj waaye aju ko ci jigéen. Lu mel ni itam wàllu wuti ak am ak wàllu dépense, lu mel ni ak kër ka ca war a joxe dépense ak ka war a wuti sonn, yooyu yëpp Yàlla ci góor la ko wékk waaye wékk ko ci jigéen. Kon loolu góor la teg warugar yooyu te tegu ko jigéen. Te loolu mooy li koy firndeel rek ci Alxuraan li mu wax ne: arrijaalu qawwaamuuna ala nnisaai bima faddala Allahu baadahum ala baad wa bima anfaqu min amwaalihim. Bu ko defee itam Yàlla am yoo xam ne daf koo def ci jigéen, te jigéen la ci jiitu mooy kéemtaanu Yàlla gi nga xam ne moom la ci def. Kéemtaan googu moo tax am ci yooyu moom moo ko attan waaye defu ko ci jigéen, ndax defu ko ci góor, ndax xëy na attunu ko. Loolu nag bokk na ci lu mel ne jigéen mooy yanu lépp loo xam ne ci xeetu diis diis la, lu ci mel ne wàllu ëmb ak wàllu am doom ak lu ci mel ne ki wàllu nàmpal ak yu ni mel. Yooyu Yàlla mi bind te mu bind ñaari xeet yépp xam te moo gën a xam ñëpp, wax na ne: alaa yaalamu man xalaq, xanaa ki bind kay mooy ki war a gën a xam ñëpp. Te loolu tontu bi mooy ah kay, moo gën a xam ñëpp. Loolu moo tax kon mu def loolu ci jigéen, jagleel ko ko te defu ko ci góor. Jigéen itam mooy birig bi nga xam ne moo jiitu ngir fonder ab famille. Bépp famille buy taxaw, la ci gën a am solo te nga xam ne mënut a ñàkk, loolu ci jigéen la. Jigéen itam mooy koo xam ne Yàlla daf koo def mu nekk kook moom mooy ci moom la ji la góor di dale. Góor saa yu sonnee mbaa saa yu jaaxlee, bu ñëwee Góor moo bu ñëwee, jigéen moo ko war a dalal, mooy ki nga xam ne moo ko war a dalal, mooy ki nga xam ne moo ko war a tàqaleeg mboolem coona ak njàqare yi mu doon dund yépp. Te loolu Yàlla wax na ko ci Alxuraan, wax ne kéemtaan yi mu leen def bokk na ci ma def ay góor ak ay jigéen ngir lan? Li taskunu ilayha. Li taskunu ilayha nag mooy góor ñi di mën a dale ci jigéen ñi. Ba tey Yàlla moo def jigéen muy kook, moom la Yàlla dénk lépp lu jëm ci wàllu kër ga, niñ ko war a seere, niñ ko war a yore. Moom kat mooy defar, mooy jekk-jekkal, mooy tëj këram, moo fi war a dugal ka fa war a dugg, waaye ku fi war a dugg waru faa dugg. Lépp loo xam ne moo aju ci wàllu yaxanal kër ga ak alal ji nga xam ne moo ne ci biir kër gi, loolu lépp Yàlla jigéen la ko sant, waaye sant ko góor. Góor moom daa nekk koo xam ne bu xëyee daa war a wuti, daa war a wuti, waru faa nekk. Moo tax kon góor moo war a liggéey, waaye jigéen moom warut a liggéey. Moo tax Yàlla suñu Borom li mu leen dénk mooy waqarna fi buyutikunna, te mooy toog leen ci seeni kër. Kon bu ko defee itam, jigéen mooy koo xam ne moo war a yar gone yi. Gone yi bu nee seenub yar nag, la ko tàmbalee ci di leen jox lekk ak naan, waaye di leen toppatoo, di setal seenu yaram ak seeni yéreeg yu ni mel, waaye sax ba ci war leen a jàngal sax, maanaam war leen xamal li ñu tuddee yar bu njëkk, te mooy li nga war a def, li nga war a bàyyi, bàyyi lii, defal lii, bàyyi lii, yooyu yëpp jigéen moo ko war a def ci gone, ba ci jàngal ko sax. Bu ndee xool histoire, dañuy fekk ne ñi ëpp ci boroom xam-xam yi ci ñu njëkk ñi, seenum njàng ay jigéen ñoo ko yor, jigéen ñoo leen jàngal. Kon jigéen bu taxawee fi mu war a taxaw rek, loolu lépp ay rôle la yoo xam ne moom moo ko war a def. Ci loolu nag moo tax kon ngir loolu jigéen war naa am wenn wàccaay woo xam ne mooy tax yooyu yëpp mu man ko. Te wàccaay mooy lañ ko war a jàngal ci Alxuraan ak ci xam-xam, def ci moom yar diine, yar bu rafet, waaye jàngal ko àdduna, ni ñuy yoree kër ak yooyu yëpp. Kon ay wàccaay la woo xam ne jigéen da ko war a wàccaayoo laataa muy mat a jël responsabilité yii nga xam ne moom la ñu tudd léegi. Léegi nag dem nañ ba nga xam ne sunu jamono jii ñu toll, bi nga xam ne li ñu wooyee mondialisation am na, tax maanaam ay kuréel yu baree bari yoo xam ne dafa juddu di kaasal jigéen ñi, di wone ne jigéen ñi kat ñoom dañoo xaw a tardé, di wone ne kat jigéen ñi ñoom dañ leen a war a jox seen àq yoo xam ne joxuñ leen ko. Ba tax ñuy def ay loi yu baree bari yoo xam ne nee nañ protéger jigéen lañ ci jublu, delloo ko ay àqam lañ ci jublu. Ba tax yooyu nag am ci yooyu dem na ba ëpp, ba nga xam ne seeni pexe mooy jéem koo yemale ak góor, ñu yem ci lépp. Loolu itam dem nañ sax ba bëgg koo weesu, bëgg indi ay loi yoo xam ne sax jigéen moo ci ëpp doole góor, te yu mel noonu bari na. Bari na ci góor bu ca amee jafe-jafe ak jigéen, bu demee góor ga moom la ñuy xañ, jigéen ga la ñuy jox li nga xam ne moom mooy dëgg. Loolu nag bu amee kon tax na ñu war a xoolaat, laaj yan mooy àq, wala boog ndax jigéen daa amul ay àq. Jigéen laataa lislaam di ñëw fan la nekkoon ba tax kon am na àq yuñ jàpp ne manqué na ko ba tax ñu war ko koo jox, war ko koo laaj? Xanaa kon jigéen jooju islaam da koo joxul ay àq, wala boog fan la ko islaam fekkoon? Jigéen kat booy xool, islaam da koo fekkoon ci mu nekk koo xam ne amutoon yenn àq ci société bi, moom lañ gënoon a ginnaawal. Doon na ci ay misaal rek, mooy nit bu masaana faatu bàyyi soxna, soxna soosu kenn ci ak njabootam, doomam moo koy doon. Nga xam ne moom niñ daan dondee ay bagages ki matériel, noonu lañ daan dondee jigéen. Loolu amoon na laataa islaam. Islaam it fekk na fi, laataa muy ñëw fekk na jigéen dañ ko daan takk takk boo xam ne li ñuy wooyee nikaaxul mutaa, te mooy takk jigéen am accord ak moom, charte nga xam ne charte lay nekk, da nga koy takk ab diir, diire bi bu jeexee day fase for force. Loolu ñu mel ne ñi nga xam ne daan tukki, nga xam ne boo demee fenn man faa tase génn jigéen takk ko, takk boo xam ne maanaam ci sart yi ay nangam benn 3 weer wala at ngeen di am, at boobu bu jeexee day fase. Te loolu nag islam bi mu ñëwee da ko fee jële. Waaye itam bokk na ci li ñuy wooyee jigéen bu njëkkoon, daanaka manees naa wax ne daanañ ko sax weccoo. Nit daana joxe jigéen moroomam mu takk ko, kooko jox ko kenn, te kenn ci ñoom ñaar du joxe can, wala kii mooy joxe can, ka ca des du joxe can. Yooyu yëpp amoon na bu njëkkoon. Daanañ fekk it jigéen joo xam ne góor gi da koo takk mu nekk soxnaam, waaye bu ci bëggee am doom da koy yebal ci geneen góor mu dem ak moom, séq ak moom. Yooyu yëpp amoon na, nga xam ne fi la ko islaam fekkoon.
Naka noonu mbooloo moo xamante ni yow jigéen gi yow la ñuy tànnloo, nga xool ku la ca neex daal di jël ci moom ngir mu am ci moom doom, yooyu yëpp amoon na. Kon benn organisation wala benn maqaama wala benn cër boo xam ne joxoon nañ ko jigéen bu njëkkoon amutoon. Bokk na ci yooyu sax dañ ko daan xañ ci mu dond, nga xam ne bu kenn faatoo jigéen moom waxuma la sax moom muy donn di am cër, waaye day bokk ci la ñuy doon daale, la ñuy doon daale loolu da ci daan bokk. Bokk na ci loolu mooy jigéen ñàkkoon na personnalité ci société bi ba tax na ku ko masaana am doom mu nekk jigéen, da ngay xalaat rek mooy jël ko gas suul. Te loolu Alxuraan mi ñu koy nettali, ndax neen da ngay am kersa ci bàyyi ko fi muy dund, ñu xam ne yow jigéen nga am. Yatawaara min alxawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turaab. Loolu Alxuraan di yedd sax ñi koy def naan wa idal mawudatu suilat bi ay dambin xutilat. Kon yooyu yëpp nag ba amee, islaam bi mu ñëwee moom lim njëkk a def mooy delloo jigéen worma, jox ko àqam, jox ko gëddaam. Te loolu am na yu bari yoo xam ne mën na koo feeñal, mën na koo wone. Booy xool Alxuraan rek dañ cay fekk saar woo xam ni jigéen la ko tuddee, muy suuratu Maryam. Waaye itam jigéen mooy ki nga xam ne moo njëkk a faatu ci lislaam, te loolu daraja lay tegtale. Yàlla tudd na ci Alxuraan ay jigéen ñu baree bari ñoo xam ne tudd na seeni tur. Waaw, ku ci mel ne waajuru Seydina Muusa, nga xam ne da doon dund ci benn société boo xam ne ka fa nekkoon benn buur la boo xam ne ab dictateur la, waaye ànd ak loolu lépp dafa gëmoon Yàlla, suñu Borom subhanahu wa taala jox ko daraja ju rëy, aar ko, aar ak njabootam. Muy Seydina Muusa moom ba mu juddu ci foofu dem ba doon mag te kenn mënulu ko dara. Te bu ñu xamoon kooka seeni pexe mooy ku fa masaana juddu doon góor dañ koy rey, waaye suñu Borom sàmm ko, sàmm doom jooju. Naka noonu dana fekk ci Alxuraan muy nettali ay xisa yu bare bare ci ay jigéen ñu bari. Bokk na ci jigéenu Imraan ki nga xam ne mooy waajuru yonente Yàlla Sayyidatuna Isa, nga xam ne Yàlla daf koo fekk rek mu nekk koo xam ne jigéen la ju sàmm. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala yebal am malaayika mu ñëw ci moom, wal ci moom, mu daal di ëmb, daal di am doom, doom ja amul baay. Loolu nekk kéemtaan goo xam ne dafa des ba addunay tukki. Wali naj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna. Danga ca fekk itam muy nettali ay jigéen, ku ci mel ne jigéen soxna Firawna. Soxna Firawna jooju, mbokk yi, xam ngeen ne Firawna, junj naa ko léegi, ab buur la woon bu féttarlu, jàppi woon boppam Yàlla. Nga xam ne mboolem ku mas a dégg ñu ne gëm na sax dalay rey, daal di lay salbu, li ñu tuddee salbu, daaj la say pont ak ay miir def yépp. Waaye Yàlla defoon na ci ronam koo xam ne soxnaam la, ñoo daan xëy di yeewoondoo suba ngoon. Téewut Yàlla def ci moom mu gëm Yàlla suñu Borom, mu gëm Yàlla suñu Borom mi ngi koy tagg ca loolee. Ma nga doon ñaan Yàlla naan ko: yow Yàlla, Yàlla nag ma tabaxal ak kër ca aljana, Yàlla nag ma musal, musal ma ci Firawna, musal ma ci ak nitam. Kon kooku jigéen la ju baaxoon. Ak ñeneen ak ñeneen ba ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ci mel ne Sayyidatuna Xadija, nga xam ne wax nañ ne mooy ki gën ci jigéen ñi, Sayyidatuna Aïcha naka noonu. Ba ci boo wàccee suñ jamono yu mujj yi nga xam ne yàggul lool, ki nga xam ne moom lañ doon màggala démb muy Sayyidatuna Maryam Jaaratullah, nga xam ne jigéen la ju tedd joo xam ne histoire du ko fàtte. Kooku jigéen la joo xam ne ju baaxoon la, nekkoon koo xam ne ku téye woon boppam la, nekkoon koo xam ne ku bari woon lool lu muy julli la, bari woon lool lu muy woor, bari woon lool saraxe. Naka noonu doonoon koo xam ne dafa toppoon ndigali Yàlla te yàqulu ko woon dara ci ndigal yi nga xam ne moom la Yàlla waral ci digganteem ak ki nga xam ne mooy sëriñam, te mooy Sayyiduna Maam Mor Anta Sali. Mu nekkoon koo xam te ni itam dafa sàmm woon lool téye li ñuy tuddee mooy secret. Secret da ko mënoon a téye lool, nga xam ne xam na lu baree bari ci ak njabootam, waaye téyewul, da ko doon noppiwaale. Te loolu jigéen ju nekk war na ko xam. Mu nekk koo xam ne dafa jàngoon lool, xamoon lool jaar-jaari gaañu baax ñi, te daan ci yar ak njabootam. Bu mosaana toog ñoom, da leen daan nettali jaar-jaari gaañu baax ñi, di leen wax ne gaañu baax ñi kat seen baax mooy di taxaw guddi. Te loolu da caa teel a yar ak njabootam. Boo xoolee njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, ka ci jiitu mooy Cheikh Mouhamad Jaara borom Cham mii nga xam ne mooy borom dëkk bi. Moom day daana nafila guddi gu jot 100 ràkka yoo xam ne ci ab kaamil la ko daan def, te loolu way juróom wu jigéen moo ko ca yar. Naka noonu itam Seexuna Ahmadul Xadim, nga xam ne ci jamono yooyu noonu, nga xam ne buñ ko daan wax ci zaahir mën na ne tout tànk la, àggagul sax fu muy dale jàng. Buñ ko masaana nettali ne ko gaañu baax ne dañ daan taxaw guddi, day bàyyi ba guddi jot mu dem dàkk benn koñ taxaw fa di naafila. Noonu kon ci la nekkee te bàyyiwu ko ba ni mu fi jógee.
Kon loolu lépp jigéen moo ko def ci nit. Kon soxna soosu kon noonu la daan yare, noonu daan yare ñi nga xam ne ñooy ak njabootam. Bu ko defee nag, kon kooku leçon la, dars la, bind la bu nu war a jàng ci moom, ne nit la koo xam ne ak dundam day néew na lool, waaye ay jëfam bari na lool. Ak dundam gàtt na lool, waaye itam dund ga barkeel na. Ak dundam néew na lool, waaye itam ay jëfam jëf yu màgg la. Kooku day xam na la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam doon jàngale ci ne nit ki kat ki ci gën mooy koo xam ne ak dundam gudd na, maanaam gudd na fan, waaye mu jëf jëf ju baax. Loolu nag moom xamoon na ko, ndax xam na ne dund gi moom nekkut ci loxoom, waaye nag jëf ji ci loxoom la nekk. Kon fexe woon na fi ba dund gi li muy gàtt gàtt, nga xam ne 33 at la fi am, dund na fi dund goo xam ne ku doon 100 at mënu koo dund. Jëf na fi jëf ju rëy rëy joo xam ne kenn du ko fàtte. Te loolu kon xamoon li yonent bi doon jàngale ne boo nekkee ci ak dund na nga ci jéem a màng balaa ak faatu di ñëw. Loolu kenn ku ci nekk war na koo jël ci ñoom. Dund gi moom moo ko nekkul ci say loxo, ci loxoy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala la nekk. Kon bis bu set nga jàpp ne rek kon bis bii moo la fi dese, loo war a def ci lu baax nga gaaw ko def. Loolu kon mooy tax boo fi jógee nga mën a am way wu rafet. Te loolu moom xamoon na ko, ndax am na waykat boo waxoon ne nit ki kat saa yi fi jógee faw ñu koy waxtaane, kon fexeel ba lan lay waxtaane nekk lu baax. Wa innama al maru xadithun baadahu fa kun xadithan xasanan liman waa. Loolu nag soxna si xamoon na ko bu baax a baax, ci la nekkoon. Moo tax at yu néew la fi am, jóge fi, bàyyi fi jëf ju rëy ji ba kenn dootu ko fàtte. Saa yu ne jigéen fii, xel yi dana dem ci moom. Kon nag yàlla nañu ko suñu borom fayal, yàlla nañu suñu borom jariñ ci moom, jariñ ñu ci njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Yàlla na suñu borom yéwénal suñuy mbir, yàlla nañ suñu borom jéggal te jéggal leen, jéggal mboolem jullit ñëpp. Amin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.